Noo def ak seet?
Waaw, seet de alhamdulilah, sant nañ ci Yàlla bu baax de, ndax am nañ ci xam-xam bu wér, am nañ ci ñetti façon yu bokkul. Waaye bi ci njëkk mooy listixaara gi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal. Muy yoo xamante ne ay rakkaa yooyu julli, nit ki ñëw tànn loola ne la sëñ bi damaa bëgg a def nangam, bëgg nga xoolal ma. Boobu nag moom guddi ba guddi rek nga koy mën a def. Waaye am nañ ci beneen seet boo xamante ne xiraatul kahfi, tenq loxo gii ngay tàqal, saa boo ko tàllalee ci diggante xar-xar loxo yi, mën naa cee xam mbirum doomu aadama bi loo xam ne moom mënu koo xam ci boppam, te su ma ko waxee dina yéemu. Waaye nag maa ngi metti lu ko jullit ñëpp, ñu xamante ne ay jullit lañ, suñu ñaanlu ñu dem ci ñi nga xamante ñooy ay ñaanlukat. Ndax jëmmi xiraatul kahfi muy jëmmi seet, su fekkee ne nit ki dangaa dem ci koo xamante ne dafay pettaaw, nga ne ab jullit nga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, mu ne soo fa demee 40 guddi loo ñaan sa borom du ko nangu. Te li gën a dox ci réew mi mooy ñiy petaaw. Te ñoom du ma wax ne petaaw du gis, petaaw dana gis, waaye li muy am ay lënt-lënt moo gën a fés ci li muy gis.
Ci li muy gis.
Dana gis nag moom duñ wax ndax xam nañ ko. Si Cheikh Gaïndé Fatma dafa wax lu am solo.
Radiyallahu taala nafan wa barakaat.
Dafa wax ne xam-xam benn xam-xam bunut, lenn képp moo bun ci àdduna, xam lu bon di ko def. Kon petaaw man jàng naa ko, xam naa ko, waaye du ma ko pratiquer. La ma ca ñoroon mooy xam gi. Beneen bi ci desaat mooy ramlu. Ñu wàcce ko ci ab yonente, te lépp lu ñu wàcce ci ab yonente sax la, maanaam lu wér la.
Wér la.
Léegi ramlu ay tomb lay doon. Loolu defe naa suñ bokk pëli ñoo ko maîtriser lool, ñu ko xam lañ. Ba ci man ki ma ko jàngal ci ab paa la ci ñoom ramlu.
Rom ramlu.
Ramlu.
Xanaa mooy suuf bi.
Moom lañ joxoon yonent Yàlla Idris.
Waaw kay, muy suuf bi, tomb tomb yooyu.
Tomb tomb yi.
Waaw, mooy yonente Yàlla Idriss moom la ko jox tomb tomb yooyu. Muy seet gu yéeme goo xamante nit koo ci jàpp ba bàyyi ko mën na laa tuumal na la sëñ bi nangam nga, ngir li ngay wax dafay sensible. Seet nag soo demee ba di ko defal nit ki, dangaa war a wax nit ki lu leer, nit ki xam ne li nga ko wax lu am la. Bari na ñoo xam dañuy wax ay seetlukat lañ, te wallahi alazim mënuñu sax xadat ba mën a seet. Moo tax kon mbir moo gis ci àdduna nañ ko organiser. Mbirum ñaan moom dafa yàqu, te mbirum ñaan li fekk àdduna baa ngi nekk ñaan di xëy di gën di am. Ñun nag dañoo doon ak ndono gu diis muy jàngale Alxuraan bay nit ki am jafe-jafe ñu ñaanal ko. Loolu moom li fekk ñu ngi dund dañ koy def, ndax suñu maam ci lañ nekkoon, suñuy baay nekk ci. Te nit ku nekk la sa baay nekkoon, say maam nekk ca, nit ñooñu ñu ngay gëm loolu di ko jëmmal. Kon nag su fekkee ne dañoo dem ba jamono yàqu, ñu bari dañuy wax ñaanlukat, te ñi ngay wax ne dañuy ñaan du yàquma leen, waaye damay wax dëgg-dëgg, maanaam état moo ci war a njëkk a jël ay responsabilités am. Waaw.
Lu tax?
Xam nga kenn ku ne soo xëyee sol sab garam boobu rek ñëw rek na mën naa ñaan, te yow jàngoo maanaam xam-xam yi nga xamante ne mooy frontière u lasaraat, jàngoo ci dara. Dangaa dem ci benn waay mu jox la defal nang ay kamatra, nga dem jël fee secret nangam, nga dajale juróomi secret na mën nga ñaan.
Ay kamaatara.
Loolu bokkul ak ñaan. Ñaan da ngay maîtriser benn xam-xam bu ñuy wax lasraar, da nga koy maîtriser goo xamante ne mbirum doomu aadama nit ku su ñëwee dara du la jaaxal ci moom. Da nga koy seetal xam ne lii mooy ay jafe-jafeem, jafe-jafe boobu nga xam wan yoon nga koy jaar, yoon woo soo ko jaaree mu am résultat. Lan moo tax nit ñi di fay ay millions te duñ gis résultat ci li ñuy ñaanlu?
Te doon gis. Mais sëñ bi, danoo nekk ci di waajal lu mel ni Coupe d'Afrique. Ñuy dem ca Maroc. Sénégal bokk ci ñi koy xëccoo. Yu mel noonu bu la ci gaa yi woowoon di nga ci mën a am ñaan yoo ci def par ba coupe bi ñëwa.
Waa xam nga ba coupe bi ñëw de, loolu moom mën nañ cee yaat la leneen, waaye de liñ man mooy am nañ ci ay tegtal yu wér ci mbirum xëccoo, loo xamante ne dara du ko dindi.
Waaw.
Maanaam képp ku ñu woo ci yooyu, ndax loolu warteef la ci ñun ñu def ko. Waaye mbir nag doo jekk-jekk ne mbir bokk naa ci rek ñëw, ndax dafa mbir moo gis dafa am yoon. Mbir war nga cee mën a ñaan, waaye su fekkee ni maanaam ñi la war a woo pour accompagner la woowuñ la, doo ca mën a jël benn engagement. Waaye nag la nga man mooy da nga toog ñaan ni, waaye nag doo ci jël benn responsabilité lu jëm ci sarax wala nangam di ko def.
Man
Waaye nag ah wax dëgg Yàlla am naa ci pexe yu wér te xam-xam bu wér laa yor, ndax xam-xam bi nag lu ñu dond la, li ci des ñu gëstu ko, li ci des tawfeexu Yàlla la.
Mais buñ la ci woowoon di nga ko ci def loolu. Wér.
Ñett yooyu laaj.
sëriñ bi, man xam li ma jaaxal mooy ñi weddi ñaan Yàlla yëpp sama classe gi lañu. Man dama gis borom barke yi ñooñu gën a gëm ñaan Yàlla. Koo ci dugg ci salle de bain am Di nga fa fekk loo xam ne non non, c'est vrai, ah, ñoo borom milliards yi.
Day bien.
Du ñu bàyyi seen bopp.
Mais affaire bien bi du affaire borom milliard ku amul.
Non, mais dama xam Di dama ni li ma bëgg wax mooy ñoom ñoo ko gën a fonk.
Sénégal ñëppay bien.
Bu dee ñun suñu classe gi. Ah.
Xamuñ dara de.
Fii Yàlla rek a fi ne. Fii Yàlla rek fi ne, ah, Yàlla ñu bàyyi suñu bopp na nangam ak nangam nangam. Lu waral uute boobu?
Waaw, wuute gi lenn képp la. Nit ki li nga mos di nga xam li muy saf.
Dëgg la.
Ki mosul nag moom mënut a xam mbir mi mukk lu muy saf. Ndax dama ko wax bërki démb rek ne mag ñi fi nekkoon muy suñ mag ñu baax ñooñu gënoon a tawakkilu ci Yàlla. Maanaam sama lépp dama ko wér ci Yàlla. Ñoom seen lépp dañ ko wéeroon ci Yàlla ba noppi wëlbati ko dem di sabablu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na nit ku mas a ñëw ci moom, ñëw ba jub ko, jël ak gileemam bàyyi ko mu dem. Yonent sallallahu alayhi wasallam woo ko moom ñëw, mu ne ko demal nga téye, mu ne ko lan moo tax li, mu ne ko dama ko dénk Yàlla, mu ne ko demal nga yeew ko ba noppi soog koo dénk Yàlla.
Moo gën a wóor de.
Nit ki da ngay def la nga war a def ba noppi.
Soo ko bàyyee sa bopp ak
la ca too bàyyee sa bopp Yàlla. Te Sénégal gi nag képp ku fi nekk gëmoo mystique, gëmoo mbirum sëriñ, ay gàllankoor képp moo lay dal. Ndax ñun ñëpp dañoo wax ne tawakkaltu ala Allah, dañoo wakkilu ci Yàlla ba noppi soo ko def sabablu. Ndax su fekkoon ne tawakkilu ci Yàlla rek ngay def, ne wékk naa lépp ci Yàlla, nit ki saa bu yeewee ci lalam fa mu toog lay toog di xaar Yàlla, ndax Yàlla dana ñëw. Yàllaa ngi fépp, wala fan, wala nga ne fépp a nga fa Yàlla. Waaye Yàlla moo ne yéen doomu aadama yi, man Yàlla digal naa leen ngeen sabablu. Ci biir sabab yooyu ca la la Yàlla di fekk se li nga bëgg, Yàlla dimbal la ca. Ndax jëmmi Yàlla ji suñ borom subhaanahu wa taala du masa wàcc di jox kenn dara. Lépp lu muy defal nit ak pouvoir bi lu mu rëy rëy ci doomu aadama na moom la koy jaare. Ndax doomu aadama bi bi mu juddoo dafa am ñaari nit ñu ko seq, ñuy wax góor ak jigéen. Bi mu paree ñu xamal ko mooy mu xam. Kon doomu aadama lépp lu mu nekk faw ci nit rek la ko Yàlla mën a jaare ba loola sotti. Incha Allah.
Sëñ Bara, jamono bi sànq wax nga ko sànq. Mooy la soxor léegi est bien sénégalais. Liggéeyante bi, yàqante bi, rab yu bon yi, xeetu cat yi ñuy tegaate. Tey ku ci bëgg a mucc, su ma jaaree ci bunt boobu rek mooy maa ngi baraste ko dugg ci buntu kaaraange, protection.
Waaw, alhamdulilah, ndax su fekkee ne loolu Yàlla suñ borom moo ko njëkk a wax muy jëmmi soxor. Qul a'uuzu bi daf cee wàcce aw saar wax ne spécial la pour soxor. Ak ñi iñaan, ak ñi iñaan ba noppi wëlbatiku di jëfe seen iñaan. Muy qul a'uuzu bi rabbil falaq.
Waaw.
Min sharri maa xalaq.
Wallaay.
Ba ñu aaya bi jeexe, nga gis na foofu kon dalay leer na kon iñaan kon am na. Kon Yàlla mu ñu njëkk a araf na iñaan am na. Léegi nag jëmmi nit ki lan mooy kaaraange? Réew moo dem ci àdduna la ñuy xintoo mooy seeni frontière pour ñu aar ko ba noppi. Ngir saa bu réew ma amee kaaraange, réew ma dana am jàmm. Maanaam réew ma dana équilibre, réew ma nit ñi danañ fa ñeme pour dafa investir seen alal. Nit ki nag lépp looy mën a wër ci àdduna ak loo mën a am ci àdduna, li fekk amoo kaaraange amoo dara. Ndax kaaraange mooy baasu lépp, bépp mbir kaaraange mooy baas bi. Kaaraange mooy baasu bépp mbir moo gis ci àdduna, kaaraange mooy baas bi. Kaaraange nag lépp luñ ciy defal nit ki ci alquran lañ koy defal. Ndax alquran daf ñoo wax ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa sifaun wa rahma. Alquran mooy saafara suñu jafe-jafe. Léegi lan moo tax Yàlla ne alquran mooy saafara seeni jafe-jafe ba noppi nit ñi seeni jafe-jafe di gën a tar?
Waaw, waaye gars yi ne nañ sunguf ak yële gën a gaaw de.
Waa xam nga sunguf.
Ak gaa yële.
Waa xam nga alquran dara du moom dara maanaam alquran moo fawq lu dul alquran. Waaye nag alquran ni ko suñ borom wàccee ngay jàng alquran di ca am aw yiw, bàyyi la xel na ne noonu nga koy sangoo mu lay jariñ. Ndax alquran dara am du hasard. Jàng gi nga koy jàng da nga cey am aw yiw, Yàlla di la bindal yiwu jàng alquran. Nga wëlbatiku aaya bu ne nga xam la muy firi, ngir loolu soo koy jàng mu def jeexintal ci yow. Ngay xalaat ne Yàlla nee na ku def nangam, ngay xalaat dem ba koy waaj a def ne Yàlla nee na ku ko def ma bàyyi. Léegi loolu ni mu nekkee njariñ, Yàlla dafa ko def ngir du ñu waar. Waaye loolu njariñ li li mu yaatu yaatu am na lu ko gën a rëy, mooy alquran da nga koy takk mu jariñ la, da nga koy sangoo mu jariñ la, da nga koy diwoo mu jariñ la, da nga koy naan mu jariñ la. Alquran mooy saafara suñu lépp. Waaye li fekk jëlaatuñ suñu mbir wékku ko ci alquran di dem feneen, wallahi solution du am. Te mbirum ñaan nag ñun ci ndono yi téye ñaan ci lañ bokk. Ndax am nañ ci xam-xam yu wér yoo xamante ne dañoo wàcc ay dëkki dëkk dem gëstu ji xam-xam. Ba noppi dem ci suñu kilifa mu ñaanal ñu nañu am ngeen digalu di ko def. Kon nag ñun duñu ragal fenn.
Déedéet.
Waaye lépp lu nit bëgg te tombeek lam ñu wax mën nañ ko, dañ koy def incha allah.
Baye Bara abal naa la Sëriñ Bara.
Mais sëñ bi, man fi may ñëw mooy tey jii dafa bëri jigéen ñoo xamante ni ñu ngi ci néegu sëy. Sëy lu yàgg mënuñu am doom. Wala ñu sëy am benn doom daal di taxaw. Est-ce que Sëriñ Bara mën na ci ñooñu dara? Mën na ci ñaanal
Ci ñaan.
Ak ci ñaan, waaw, alhamdulilah.
ci ñaan?
Laaj bi nga laaj am na solo te bari nañu ko yittewoo te dem nañ fa fu ne te ba tey ñu ngi sëngéem. Li gën a metti ci àdduna, dogalub Yàlla moo faw xa lu dul dogalub Yàlla. Waaye nag saa bu dogal Yàlla tàbbi caw sabab lul ba kora ngay am li nga bëgg. Ndax bari na jigéen ñoo xamante ne dañuy taxaw yenn saa yi ñu dem ca médecin, médecin bi leen nangam nangam, te fekk na leneen médecin, ndax mbirum médecin dafay lëkkaloo ak suñu mbir. Parfois ñun dañuy joxante ay client, waaye nag da ngay bàyyi xel ne nit ki li koy waral ci moom dafay bari. Am na ci ñoo xam ne Yàlla ci jëmmam moo namm ci ñoom mënuñoo am doom, ñoom ilal abad duñ mas a am doom. Am na ci ñoo xamante ne suñ borom subhaanahu wa taala namm na ci ñoom pour ñu am doom, waaye léegi li leen gaare ba amuñu doom, loolu mooy lan? Loolu faaw nga xool ko, xam ne jafe-jafe sàngam nga ne ko nangam moo ci nekk, nañ ci def nangam, mu def ko topp sabab bi, suñ borom mën la cee dimbali. Loolu am naa ci solution bu baax a baax. Ndax tey nit ki soo la ko defelee ba Yàlla dëggal nga ëmb ca ëmb boobu, balaa doom ji judd mën naa laa wax ne góor la wala jigéen la. Te pourtant loolu du dara, am nañu koy wedde, mais te tubaab bi da koy xam.
Te tubaab bi da koy def de moom.
Waa léegi pour
Tubaab bi échographie lay def.
échographie waa xam góor la wala jigéen.
Xam doom ju góor la am jigéen la.
Waa léegi pourquoi man su ma taxawee wax ko ne doom ji, même dama lay wax ne doom ji mën naa, maanaam mën naa judd nga ne ma jigéen laa bëgg mu doon ko, wala nga ne góor laa bëgg mu doon, ma ñaan Yàlla mu doon ko ci biir ëmb bi.
Waaw.
Waaw, ñaan Yàlla mën na lu ne def na lu ne.
Te mën naa nekk ci biir ëmb bi, mën naa nekk góor ba noppi ma salfaane ko wul ko ñaan Yàlla, Yàlla def ko jigéen.
Nga ni?
Wallahi alazim. Waa léegi li may laajte mooy ñoo ngi toog fii, da ngay soxla nit mu nekk Amérique, sori na, ngay gisante ak moom.
Waaw. Waaw.
Te pourtant amul benn fil bu dox seen diggante. Te pourtant loolu dañ ko miis miis goo xam ne defatuñu kii, maanaam kiraama ci ñun. Te soo ko xoolee xaqiiqatan dëgg-dëgg kiraama la. Ab sëriñ taxaw na nangam lii naa ko, nit ñi ne du dëgg, c'est faux. Sëñ Sambay dafa waxoon ne nit ki lépp loo xamul, maanaam gàtt xam-xam fa mu njëkk a tàmbale mooy mënoo dara ne kenn mënu ko.
Kenn mënu ko.
Loo mënul doxale ci ak xaddlu mooy ak maandu, bàyyi ka ko man mu def ko. Waaye Sénégal dañuy dugg ci juge yoo xam ne maîtriser wuñ li ñuy wax. Incha allah loolu moom am nañ ci solution bu baax a baax.
Mais sëñ bi, luy maanaam sëñ bi tamit dina faj luy li nga xamante ni day yokk kàttan, parce que loolu tamit bëri na ci fi mu nekk nii ci ndaw ñi ci ay jafe-jafe, ah bëri na ci ndaw ñoo xamante ni seen jafe-jafe yëpp loolu la.
Waaw,
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
xam nga laaj boobu
Te léegi dafa xaw a dafa bari daal.
Waaw, dafa bëri.
loolu waxantuma la ak Sénégal gi nekk, waaye naar ya soo demoon voyage ba dem ca naar bañ boole la ak client rek, foofu ngay njëkk a waaroo ci Yàlla.
Waaw. Ah,
Xaalis bu weex tàll la ñuy yëkkati di la ko jox. Léegi nag Sénégal daa det
kon mbir mi du Sénégal kese. Non, personne ñu bëri dañ ne li nii lekk la ñii nii xam mbir yi ni nii.
yooyu sax moom xëy na mën na cee bokk, maanaam yooyu ay wàllum li ngay lekk li ngay naan lu ci mën a nekk la. Waaye man li ma xam man, ndax man mbir mu nekk damay attewu ci li ma xam man laay ci laay waxee. Li ma xamul dama cee doxee ak maandu, moo dama cee maandu, xawuma ko. Waaye li ma xam mooy, te pourtant loolu état bi da ci war a jël ay responsabilité. Bari na ñoo xam ne ay sunguf la ñuy joxe, ñiin dañuy joxe nangam, ku ne di ko joxe te nit ñi ba tey duñu am résultat. Loolu man maa la ciy wax secret bu doy waar, te képp li may defal nit ki juróom-ñaari fan mu tàqale ko ak moom. Am na ci gaan
Kooku ku tële, kooku dafa tële. Ki ngay wax dafa tële.
waa ñaar, waaw ñaar da ci am, ñaar daf ci am, ki tële ak ki nga xamante ni tëleegul waaye mu ngi jëm ci tële, mooy néew na
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Affaire bi da ko dab.
kattan. Waaw moom waaw.
Kàttan gi néew.
Ne néew kàttan
Léegi ki judduwaale, ki nga xam ne daf koo judduwaale moom ñi judduwaale ngóor, kooku moom ku ca man kenn mënu koo faj, ndax Yàlla moo namm ci moom loolu.
Waaw.
Loolu mbirum Yàlla la. Am na ci jaam ñoo xam ne Yàlla bañ juddoo rek dañ koo judduwaale, kooku moom kenn mënu koo faj. Ku la wax na mën na koo faj ak waxul lu am, kenn mënu koo faj, loolu moom jëru sax insister. Waaye kim dab mën nga koo faj, ki nga xamante ne dafay gaaw a maanaam yegg ni ñu koy waxee, kooku tamit kuñ mën a faj la.
Waaw waaw.
Léegi ñoom naka lañ leen di fajee? Nit ñi ñoo ngi joxe ay sunguf, ñii di joxe ay ren, ñii di joxe ay da ngay dugg ci TikTok bi di yenn saa da ngay waaru ci yi ñu wax ne ñoo koy faj.
Lu ne. Waaw.
Te man nag maa lay waatal ci Yàlla ne yooyu yëpp benn faju néew kattan.
Ah, nga yaakaar ni gaa yi gisuñu seen bopp.
Billahi alladi laa ilaha xayr. Daa damay wax déedéet, waa xam nga loolu du faj. Xam nga lan mooy faj, alxaaji Bekaay? Mooy nit ki ñëw nga defal ko traitement mu tàqale ko ak jàngoro jooju.
Complètement.
Waaye nag li nga wax noonu li man mooy nit ki ñëw sëriñ bi ne la wutal ab kaas suba gu ne bala ngaa def rapport, loolu dara, loolu dalay may force pour nga mën a sëy rek.
da lay déclenché, da lay déclenché.
Waaw, ndax am na ñoo xam ne seeni awra tëdd na ba mënul jóg, loolu moom mën na koo yëkkati waaye mënu koo faj.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Léegi nag
Mais yow daal sëñ bi, secret bi ci boppam yow da nga ko yor.
secret bi ma ci yor koy du sama secret, secret bu ma dondoo ci sama maam la.
Sama baay gi jële ko ci moom, ma jële ko sama baay.
Koko bu ko jëlee dootul laalate leneen.
Xam nga loolu du garab. Garab ak saafara daa bokkul. Garab mooy loo xamante dafa am lu ko composé. Man li ma lay jox lépp alxuraan lay doon, ma bind li ma koy boole lépp def ko ci ndox, jox ko ci gutt, jox la ko nga jëfandikoo ko 7 fan. Li des ci sa dund dootoo ko jàmbate, tàqali ko moom définitivement. Am na ci gaam boo xam nag du ma ci dugg ndax gaam boobu amut, dinaa ci yee nit ñi. Muy gaamu yokk awra amut. Loolu moom maa koy wax amut. Lu amut damay taxaw ne amut.
Amul.
Amut de. Nit ki awra sidit la. Sidit dafay fasu. Ci biir fasu googu muy fasu, yenn saa yi nit ki awraam dina jóg fekk ne li mu war a jóg lépp dugg nga, ndax am na benn sidit ci biir sidit yoo xam ne moo lemu ba li mu war a jóg centimètres yi mu war a jóg mënu koo jóg. Su boobaa nag léegi day jàpp ne moom awraam dafa dellu. Nit ku nekk na la Yàlla bind sa awra, loolu kenn ku ca mën a yokk virgule amul.
Ah, gars yi des fois ñu yor seeni bant ni wala ñu
Déedéet. Non, non.
Mooy ñu nappe rek.
ne la wutal bant boo wutal échantillon.
Déedéet, ay waxal ñaata centimètre nga bëgg sa awra ko nekk, déedéet. Kenn ku nekk comme exemple Alhaaji Bekaay, exemple bi ma la ciy jox bu leer la te ku ko dégg amum xel di nga comprendre. Ñun ñi ci jataay bi kenn tolloo fi ak morom ji.
Sëñ bi waay, sëñ bi fi dàqale.
Amul kenn ku ci tolloo ak morom ji.
Sëñ bi nag toj na fi nag.
Kii dafa toll nii, kii
Sëñ bi kay toj na fi.
Ah, toj na fi de.
toll nii, kii toll. Waa léegi ndax kenn ci kii alxaaji buur moom ni mu gàtte. Waa léegi alxaaji buur léegi su ñëwoon na léegi sëñ Baara damaa bëgg nga defal ma njool, ndax loolu mën naa koo liggéey.
Waaw, man de waaw, dëgg Yàlla, dëgg Yàlla. Raas pàcc yi ñun nii.
Déet déet, mënta ñool.
Loolu dogalu Yàlla la. Wërsëgi nit ñi bokkuñ ay couleur. Jataay bi am na ñu fi gën a xees, am na ñu fi gën a ñuul.
Waaw, man maa ci gën a ñuul.
Kon léegi am na ci loo xam ne mbirum melawu Yàlla la. Loolu doomu aadama mënu ci dara. Waaye nag nañ gaam boobu nañ ko bàyyi, ay yokk awra yooyu amul.
Amul.
Waaye li ma xam ba xam mooy man képp ku ci jëflanteeg man nga nangoo topp traitement bi 7 fan nga tàqale ko ak moom ci mbaaxu Yàlla.
Waaw. Nga tax ma waa cat nag.
Cat mooy loo xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sama xeet yi su fekkoon ne dañuy 100, 70% yépp cat moo leen di rey.
Cat moo leen di rey.
Ndax wax nga wax bu am solo, bu am solo sànq. Mbër moomu nga tudd sànq muy rëg-rëg, moom dafa catu boppam.
Waaw. Waaw, moom moo catu, moom daal dafa am cat.
Léegi nag catu sa bopp moo gën a bon nit ñi catu la. Léegi cat ndax am na benn sëriñ bu ne la mën naa laa defal dara nga tàqale ko ak cat définitivement amul. Cat moom mbir mooy sangoo la. Soo sangoo ba yëg ne mu ngi ñëwaat nga sanguwaat. Ndax nit ñi mënoo am maqaam ba duñ wax ci yow. Alxaaji Bekaay ñi bëgg a wax ci yow force dañuy wax ci yow.
Waaw.
Ñi lay wax lu ñaaw foofu dañ koy wax, ñi wax lu baax faaw dañ koy wax. Léegi nag wax yooyu da ngaa jàppan day neen summun la, tooke la yuy dal ci kaw doomu aadama bi.
Kaw doomu aadama.
Waaye nit ki nag su boobaa sañ naa jël alxuraan liñ koy booleel sangoo ko nga gis cat yi di wàcc 100%. Moo tax mbirum cat loolu dañ ci faral di def lu bare bare incha allah.
Mbokk yi, Sëriñ Bara Mbacke, numéro téléphone am mi ngi noonu affiché ci écran bi. Ku ko soxla mën nga ko woo. Ah, mu doon ku juddu ci diine,